Alors Abiba, tey nga ñëw fii ci camp pénal fi nga xam ne fi la ñuy dencee prisonnière yu jigéen ñi. Tey ban yëg-yëg nga am bi nga xamee ne rek fii déjà duggagoo? C'est bon. Alors tey lan mooy yëg-yëg bi déjà avant ngay dugg rek?
Alors maa ngi souhaiter une très bonne fête de la femme à toutes les femmes du monde, rawatina suñu jàmbaar yi nekk ci Sénégal. Di am mbégte ak contentement tey teewee bés bi ba xaw organisé ak ay nitam. Donc lii tàmm nañ di ko def, di fi ñëw, que mu doon bisu 8 mars ou pas, dañuy ñëw d'habitude di passer du temps ak jigéen ñi fi nekk, ndax suñu yaay lañ ak suñu sœur.
Alors tey ñu gis ne tey fii prison bi jigéen ñi ñoo fi nekk. Tey à chaque fois dañuy gis ne tey jigéen ñi tey bu ñu xamee ne génn nañu prison, dafay am benn bët bu ñu leen di xoolee. Tey ngay jigéen, tey lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku jigéen ñi ak société bi si loolu?
Ah, en tout cas jommul kenn, nattu Yàlla la, nattu la bu Yàlla di teg jaamam bu ko neex. Donc nañ leen réintégré te xam ne ci ñun nañ bokk, mënuñ leen seppi, te nit dañ koy jox deuxième chance mu defaraat boppam. Am na ñoo xam ne nattu la, am na ñoo xam ne dañ leen tuumaal. Donc ak lu munti am, nañ dimbalante, jàppalante, te xam ne nattu la, Yàllaa koy tege.
Tey aussi ñu gis ne tey jigéen nga aussi ba tey. Tey ñu ngi gis ne tey maltraitance bi bëri na trop aussi ci côté jigéen ñi. Tey 8 mars mënuñu cee bañ a wax. Ndax maltraitance bi bëri na.
Dëgg la.
Bu ñu gis, bu ñu xoolee jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy yi, ñu ngi leen di maltraité. Aussi ñi nga xamante ne tam ñu ngi ci société bi, nekk ñu ci sëy, nekk ñu ci dara aussi, ñu ngi dund benn forme de violence bu doy waar. Tey ban message ngay lancé par rapport à ça?
Di wax nañu jàppale jigéen ñi, nañ leen dooleel. Ah, di ko ñaan suñu mbokk góor yëpp, di ko ñaan tamit jigéen ñi entre ñun ñuy jàppalante, te di vraiment dénoncer violence yooyu. Di nag tamit ñaax jigéen ñi ñu gën a vigilante, ñu gën a moytu seen bopp, et que Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm, incha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.